Mbokk internet yu baax seetaan inforewmi.com, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax ci teewlu gi ngeen teewlu. Ñoo ngi fii ci Touba Ndamaatu, ci Guy Tukulóor, ñëw seet si sëñ Cheikh Awa Balla Ndiaye, fas yéene waxtaan ak moom. Duñu yaatal, dañ koy nuyu rek, ñu dugg ci waxtaan bi. Bisimilah sëñ Balla, ñu ngi leen nuyu.
Waaw koy mbokk àdduna, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen fay, di leen ñaanal jàmm, ñaan soxna wa taala suñu kàddu fekk leen si jàmm. Alhamdulilah, masha Allah.
Sëñ Cheikh Awa Balla, comme ni nga ko waxee ci wàllu xam-xam, ku la xam miin la ci Infos Rewmi, xam nañ ne da ngay faral di waxtaan ci Infos Rewmi bi, di yaatal xam-xam lu bare bare bari. Tey nag fi ñuy doore suñu waxtaan mooy ci wàllum rab. Sëñ Cheikh, lan mooy waral, lan mooy dëgg-dëgg rab?
Waaw sëñ Cheikh naa ñoo ngi lay siyaar lu bari, alhamdulilah. Waaye rab day jàngoro joo xam ne jàngoro juy sonal doomu aadama la. Li mën a def doomu aadama bari na, ndax bari waaye na nit ki gàllankoor am ay gàllankoor di am ba si yàgg, li mu amoon lépp ci tënk rek mu ñàkk ko, fekk na rab moo ko def. Bëri na nit ki li muy dund ak soxnaam, moo xam ku góor wala ku jigéen, fekk na rab moo ko teg. Maanaam ba si nit ki rab mën na koo jàpp ba muy fayee boppam. Rab bu fekkoon dañ koy fàcce faram fàcce par benn, nit ku jóge ca kaw di daan ba suuf, maanaam amoon ay milliards wala nga amoon ay millions, jékki-jékki ba ñaar dërëm tëla, loolu rab mën na ko def nit.
Ndax rab dana faral di jàpp nit ba mu tële ci wàllu sëyam?
Waaw, rab mën naa jàpp nit ba mu tële ci wàllu sëy, ndax rab day takk xala. Rab bu fekkee ci misaal, bu fekkee yow ku góor ki rab bu jigéen daf laa gis bëgg la, daf lay fiire. Bu dee da nga am soxna da lay fiire, bu dee da ngay def leneen da lay fiire ak moom. Maanaam nit ni ko nit di takk xala, rab noonu lay takk xala. Ci misaal, bu fekkee rab dalaa takk xala, bu dee yow mi am soxna, boo tëddee ak sa soxna da ngay gént di sëy ak keneen, ngeen balam ndax leeral rek lañ si jublu, da ngay gént rek di sëy ak keneen, waaye boo jëmee ci soxna si dara doo si mën dara, sa saakara sax du jug, sa xel sax du nekk ci moom. Kooku rab moo la takk xala. Bu fekkee nit moo la takk xala, boo tëddee ak soxna bëgg ànd moom, di nga am yëg-yëg bi, di nga am bëgg gi, waaye sa sàkkara mooy tooy. Bu fekkee dañ koy def ci, bu fekkee ki la takk xala daf ko takk xala maanaam ci galaas, sa sàkkara mooy tooy. Bu fekkee da ko def ci frigo, sa sàkkara dafay sedd. Yaa may dégg? Kon loolu mooy différence rab gi maanaam ak nit ki.
Rab des fois nga dégg néegu sëy yu bari di yëngatu, ñuy xuloo rek guddee bëccëg, doo xam lu mu doon, te li leen boole booy xool lu ndaw lay doon. Ndax rab mooy faral di def loolu?
Waaw, rab day jàpp nit di ko indil ay gàllankoor, di wax ak moom comme nit ni may wax ak nit. Maanaam rab bu la jàppee dëgg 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 dëgg, da ngay faral di yaakaar mu tas ci wàllum wërsëg. Lépp luy am ci lépp loo xam ne daf lay ñëwal sax da lay bett. Maanaam ci misaal, bu fekkoon dafa laa rab dafa dugg ci yow, ndax ñun ak rab ñoo ànd, ndax rab mooy jinne. Rab ci misaal mooy façon bi nga xam ne moo gën a néew doole ci maanaam nit ñi. Bu fekkoon nit ñi dinaan mooy ki nga xam ne day dégg xam-xam rek waaye xamul lan mooy xam-xam. Bu fekkee rab nag bu déggee ngay waxtaan lu mel ni xam-xam bi si benn kay fiyaat, da jël siru boobee di ko isin si doomu aadama. Rab dina dugg nit ki nga xam ne dafa ëmb ba maanaam la mu yor mu doon rab. Rab dina def noonu. Rab dina fekk nit koo xam ne dafa amoon alal, mu di ko gàllankoor, di ko gàllankoor, di ko gàllankoor, di ko gàllankoor ba lépp lu nekkoon ci moom naax saay. Rab mooy fa nit ki bu yaakaaree mu tas. Ci misaal, bu fekkoon dama laa woo, maanaam war laa jox 10,000, rab mooy yàq sama xel naan ma bu ko jox 10,000. Yow ci misaal boole da ngay dem sax ba nit ñi duñ la neex, maanaam duñ la neex ba noppi doo la neex ba noppi mën na laa jàpp ngay foye sa bopp di sëy, maanaam di wéet di foye sacre di sëy ba sa mënu génn. Bu fekkee dafa jàpp jigéen ji nga xam ne dafa nekk ci biir néegu sëy, moom rab da koy indi gàllankoor. Gàllankoor bi mu koy indi mën na ko tee am doom, maanaam bu fekkee dafa wan lor, su géntee sëy rek mu yàqu, loolu rab da koy def. Ba noppi bu fekkee dafa jàpp nit ki, mën naa ku góor mën na ko indil jafe-jafe, comme lu mel ne su bëggee ànd ak soxnaam rek, maanaam dootul mën dara, te fekk na yow maanaam kenn maanaam rab bi maanaam takkagu la xala 100%. Naka noonu dina maanaam mën na la indi ay gàllankoor sa diggante ak nit ñi. Yow maanaam xoolal ñaata doomu aadama ñoo ci misaal ñoo liggéey ba am seen ay diplôme, waaye loolu duñ koy mujj bàyyi. Maanaam ñoo xam moo xam dafa jàng ba am diplôme, wa ilaa dafa am dafay topp benn métier jàng ko maanaam ba am diplôme, te mujj gi day bàyyi métier moom dem feneen. Te loolu lépp boo xoolee li nga xam ne moo ko sabab dëgg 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 rab la.
Kon rab maanaam mooy manipuler doomu aadama di ko defloo loo xam ne du doon coobareem.
Waaw, naka noonu même si biir wax sax mën na laa defal loo xam ne da nga koy rëccu, mën na laa wax loo xam ne da nga koy rëccu.
Di la indil jafe-jafe, di la manipuler, maanaam ci façon bu ne nag, ci façon bu ne sa diggante ak sa njaboot. Ba noppi rab bu la jàppee dëgg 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 dëgg, xam nga dafa rab yi dafa bëri ay façon. Am na boo xam ne bu la duggee da ngay say. Boobu moom daanaka bu la duggee rek da ngay say, maanaam parce que li ngay gis ak li ngay yëg doo ko atal, yow bokkatoo. Def sa am boo xam ne maanaam bopp bi ci omi la nekk, rab boobu moo nekk ci duus. Def sa am façon yoo xam ne maanaam doonoo am xam-xam, maanaam riisu rek, bu fekkee dal ko def nga xam. Anam boo xam ne bu fekkee dalaa mbéj sa dox gi, maanaam sa kanam gi mooy tourné, boobu jinne la. Loolu nag dafa jara faram fàcce tuuti tuuti tuuti, xam naa dina ci gën a leeral incha Allah.
Waaw, comme ni nga ko waxee noonu, jinne ak rab yi bokkuñu, ndax des fois damay faral dégg wax nit day dikkale, day dikkale, xëy suba ne pat, ndax loolu rab moo koy def?
Maanaam?
Nit xëy rek dikkale, du wax ak kenn.
Waaw, loolu rab la boo xam ne maanaam daf lay jege, maanaam di wal sa nooy gi, di la jege, di la riisu. Ci misaal ma ngi mel ni tey bu fekkoon ginaar guy boof, dañ koy misaal, jaan bu ko riisoo mu dee. Ginaar bu dee day boof, jaan bu fekkee doo ko riisu rek, bu ko defee mu dee. Du aju sax mu koy mat, ndax mat matam xëj bu ko riisee rek mu dee. Yow nag bu fekkee da ngay jékki-jékki dikkale, maanaam sa lépp na tekk, maanaam doo yow nit ki mën a wax ak yow, fekk na li muy wax ak yow sa xel mu ngi ko jël, sa xel mi ngi wax leneen, kooku rab moo la jege da riisu. Yow mën na laa def la loo bëggut. Rab dina jàpp nit ba mu rey nit te wallaahi du ko tey. Rab dina jàpp nit ba téye ay cëram. Rab dina jàpp nit ba soppi jëmmam. Rab dina jàpp nit ba dootu bëggati dara. Rab dina jàpp nit ba mu jël àllam joxe ko ci, maanaam rab day rab def même def sa am sax bu boo xam ne yéefar la, bu la jàppee fo, bu la jàppee foo kese lay def la, maanaam sa xel du nekk ci lenn lu dul foo, doo tal a jaam Yàlla. Maanaam mën nga koy bëgg sax, mën ngaa dem jàpp ba noppi ba jël décision julli, waaye rab bu dikkee wallaahi nga bàyyi julli gi dem def dem caaxaani. Loolu rab moo koy def.
Bëri na ñoo xam te dañuy sàggane seen diine, mën naa ne rab moo leen ko def loo.
Amp gaay loolu maanaam ñun ak rab ak jinne ñoo ànd, waaye nit ak rab ñoo ànd, ndax wa maa xalaqtul jinni la Yàlla wax wal insa illaa liya'buduun. Gisoo bi mu nit ak jinne lu dul ñu jàmm, te rab ci boppam xeetu jinne la. Rab xeetu jinne la. Nit ñi ni mu amee ay façon, am naar ci misaal, joola, saraxule ak sara yan ak ñeneen jin, rab yi ci boppam ak jinne yi noonu lañ amee ay xeet. Def sa am yoo xam ne jullit lan, dañuy julli, dañuy woor, dañuy jaamu Yàlla, xeetu jaamu Yàlla yëpp dañ koy def, dañuy natt asaka, dañuy joxe sarax. Am si yoo xam ne julli wuñu, waruñu, nattuñu asaka, jaamuñu Yàlla, amul benn xeetu jaamu Yàlla bu ñuy def. Am si yoo xam ne Muhammad lan nangul, waaye maanaam dëgg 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 maanaam nanguluñ gaañu baax ñi. Am si ñoo xam ne nanguloon gaañu baax ñi, nanguluñ gaañu baax ñi. Maanaam dafa am jullit, am si boo xam ne du jullit, am si boo xam ne yéefar la.
Kon rab yi tamit da ci am ñu rab yoo xam ne dañuy gis ni topp ko, sopp ko, topp ko comme nit gisee bëgg ni topp ko, wala da ci am rab yoo xam ne dañuy gis ni ne pour yàqal ko ànd ak moom ci loolu.
Waaw, rab yi am na si ñoo xam ne suñu borom may na leen martaba ñuy gis jinne comme ni ñuy gisee nit ñi, waaye du ñëpp nag, ndax xar baax dajut fépp. Am si ñoo xam ne suñu borom may na leen ceebar yoo xam ne dañuy gis nit ñi jaxran, di gis rab bi jaxran te du wàññi seen programme dara. Loolu am na. Am na si ñoo xam ne nag buñ ko gisoon léegi jommi. Am si ñooñu, am na si ñu si am ay soxna. Wax dëgg fa Yàlla, man mii sax am naa si ay mbokk, am naa si ay doomu baay. Wax dëgg Yàlla, loolu moom yaakaar naa àdduna sépp xam nañ ko. Li may wax maanaam ci àdduna laay waxee. Am na man Cheikh Awa Balla am na.
Maanaam am nga ay doom baay yoo xam ne ay rab lañ wala jinne lañ.
Am naa ay doom baay yoo xam ne ay jinne lañ. Te loolu yaakaar naa ku xam Cheikh Alassane Ndiaye góor Yàlla xam na ko. Loolu moom wax dëgg Yàlla du sax kéemtaan, loolu nekkul kéemtaan daal, waaw.
Kon kan la rab mën a ne ci moom mu nekk loo xam ne lu ko arrangé, rab bi da koy aar ci wàllu woowu?
Rab képp koo xam ne dafa nekk ci yow te jukko ci boppam, da lay saay-saay, da lay manipuler comme nu ko neexee. Mën na laa ji, mën naa maanaam am ay jamono yoo xam ne lépp loo bëgg mu bëgg ko, waaye am na am ay jamono yoo xam ne lépp lu mu defoon ci yow maanaam keroog nga ñàkk ko. Rab daal du lu ñuy yar ci doomu aadama, ndax nit attanu ko, maanaam ndax nga dee seg bu baax bi mu ëpp a xam, maanaam mën nga see dajeeg bu baax bi sax waaye doo ko xam. Léegi nag bu fekkee nag ci misaal rab ak cat ñooyam, ndax xam nga nu muy def, maanaam nan lay def doomu aadama. Ci misaal buuse bi nga xam ne dafa dem ca marché ba wut fa nag wu baax, yor sémmiñam di ko sell, di ko sell, di ko sell ba mu jeex, rab ak jinne ak cat noonu lay def doomu aadama.
Kon daal képp ku rab jàpp daal, boo ñëwee Cheikh Alassane Ndiaye, sëñ Cheikh Awa Balla Ndiaye mu fajal la ko.
Waaw, wax dëgg fa Yàlla, loolu moom Yàlla may nañu ci xam-xam ay miraaram loo xam ne moom wax dëgg fa Yàlla du nañuy waxaat sax, waaw.
Kon bu ñu jógee fa dañu dugg ci wàllu cat. Cat nag bari na lool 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 lool, waaye lu jafe xam la tamit. Liñ ko mag ñi waxee, cat dafa sew, dafa sew. Suñu Cheikh Awa Balla, da nga ñaan ci wàllu cat ak lan mooy cat dëgg-dëgg?
Waa cat de lim maanaam comme ni ma ko junjee sànq rek, mooy loo xam ne du set ci doomu aadama, mooy loo xam ne mag ñi dañ ko ragaloon comme nin ragale ak dëmm ci misaal, ngeen baal ma, ndax moom bu reyut sembal cat bu reyut sembal li muy def doomu aadama ma ngi mel ni ci maanaam comme ni mu ko misaale sànq rek, buuse bi nga xam ne dafa dem ci daral ba dinu fa aw nag bu baax, jël sémmiñam di ko seel di ko seel di ko seel di ko seel ba nag wa jeex. Cat noonu def doomu aadama. Déggoo mag ngi naan bu reyut sembal, te sembal gi sax moo gën rey gi, ndax sembal mooy loo xam ne koo xam ne lépp loo bëgg du sotti yow, maanaam kenn booleetu la ci dara, lépp loo bëgg du sotti ak lu mu mën a doon. Nga xam ne maanaam sa wëgg yi am na sax ci wàll yi ñoo xam ne boo xoolee dañ koy misaal, ndax Cheikh Moussa Ka waxoon na ne am na noo xam ne des ko laal, am na noo xam ne des na ko misaal. Maanaam ci misaal lu mel ni ñaari kilifa sëy, maanaam ñaari kilifa sëy ñu ne aw loolu rek mën naa gàllankoor xale boobu ba nga xam ne bu amee doom, maanaam maanaam faaw mu indaal la ko cat.
Dañuy faral di wax maanaam cat ak rab ñoo bokk li ñuy def ci doomu aadama. Nit ki bu ko cat jàppee, naka la mën a xamee ni li cat la wala rab la?
Waaw, xanaa ñu seet ko, ndax boo xoolee ñoom ñaar ñoo xaw a bokk aw yoon, waaye xaw nañu wute, xaw nañu wute. Waaye nag lu si mën daam ci kàttanu suñu borom, foo mën a ne ci àdduna, bu ñu ko xoolee lam doon dinaa la ko wax, la koy saafara dinaa la ko wax ci kàttanu suñu borom.
Comme ni nga ko waxee léegi, cat dana jàpp nit yàqal ko loo xam ne tey li mu amoon ci alal wala lu ci digganteem ak nit ñi yëpp yëpp mu yàqu ko. Ndax cat moom dooleem daal fa lan moo ko mën a dindi dëgg-dëgg si doomu aadama?
Waa li ko mën a dindi de, bu fekkee dangaa bind Muhammadu Rasulullahi ba mu jeex, ñu def ko addiya, wut làmmiñu bëy nga def ko si, jël saafara si nga togg ko làmmiñu bëy bi, sangoo sangu ci saafara si rek làmmiñu dina jafe nag. Ci kàttanu suñu borom, maanaam mbooleem xeetu cat bu mu fekk ci yow dina ko saafara, dafa bëy memee cat bu nekkoon ci yow dañ.
Loolu moom Cheikh Awa Balla moo ko baaxee doomu aadama yi.
Waaw, loolu moom ñoo noonu ko baaxee ngir ndax te doomu aadama dina dund loo xam ne ñàkk koo xam moo tax, ñàkk koo xam moo waral mu koy dund. Doomu aadama day dund loo xam ne ñàkk koo xam moo waral mu koy dund. Waaw, waaye lépp lu mu si mën a doon rek ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala, bu fekkee dañ koo xool rek lu maanaam dinañ ko wax incha allah. Te it boo defee nii cat bu mu fekk ci yow mu saafara ko.
Cat yow cat ban façon ñaan ngay ñaanee cat?
Waaw, ñun nag dama yëngu ci ñaar yëpp, dama yëngu ci sunguf ak reen, dama yëngu ci alxuraanu karim, ci ñaar yëpp laa yëngu. Dama yëngu ci xaatim, dama yëngu ci moom daal, dañuy yëngu ci lasaraar bu nekk, dañuy yëngu ci sunguf ak reen, wax dëgg Yàlla.
Ci xam-xam lasaraar boobu nga wax, lasaraar léegi mën naa ne ñu ko yab dafa bari lool, ku jug na lasaraar lasaraar, lan mooy dëgg-dëgg lasaraar?
Waaye dëgg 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 lasaraar da boo ko doon xool, maanaam lu xóot la, lu jafe la, nit du tëb tëb rek mën ko. Te nag ci biir lasaraar dafa bëri ay code. Lasaraar nekkul na mën a adat rek xam xarim ni ñu koy daggee, xaatim bu damm nga xam ko, maanaam xam turu nit, turu baayam nga adat ko, xam lam doon, xam sa yi déedéet. Lasaraar day lu xóot loo xam ne mën ñu ko misaal, ndax gaañ dañ seen mënante. Am ñoo xam ne alaahu rek mën nañ koo xadat wàcc la si xaatim boo xam ne boo ko sangoo woon léegi sa aajo faju. Maanaam am si loo xam ne raxmaanu buñ ko jëloon adat ko raxmaanu rek daanaka ci rek, maanaam ci raxmaan la yem. Lépp lu ñu bëgg mën nañ ko saafara ci baatu raxmaan, maanaam xaatim bi ak leneen leneen li saaju, waaw.
Maanaam xam-xam daal kon kenn du ko làmboot, dafa jar, dafa laaj gëstu, dafa laaj donn. Boo ko doon it nga gës ko bu baax a baax.
Bépp xam-xam booy làmbatu, xam-xam boobu moo lay suul, ak bu bépp xam-xam bu mu doon, bépp xam-xam booy làmbatu, xam-xam boobee moo lay suul. Xam-xam du lay làmbatu. Gaañ nag ay jàmbaar lan, waaye nag xam-xam kenn du ko làmbatu.
Tey nit boo gisee nit jóg rek ne jëm ci wàllu xam-xam, ne day ñaan day ñaan, te amaana gëstoom demeewul noonu, ku mel noonu loo koy wax?
Waaw, lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun rek laa koy wax. Nañ gëstu ji rek, ndax gëstu du wees, jàng du wees. Koo xam ne dafa jóg bëgg mbir lu mu mën doon na ko jaral.
Li nga ko waxee tey, bu ñuy waxtaan ci wàllu ñi nga xam ne moom suñu mbokki muur muur yi nga xam dañu nekk Europe, nekk ci sedd bi, jafe-jafe yi nekk métti leen, nekk foofu di leen sonal lool, Tey ndax sëñ Cheikh Awa Balla Ndiaye dina faral di ñaan ci wàllu muur muur yi nga xam ne ñu nekk foofu Europe?
Waaw, fa tawakkal fi seen xaal na. Waaw, wax dëgg Yàlla dañ leen ñaan lu bari, ñoom ñëpp lañuy ñaan la, wax dëgg fa Yàlla, di jëflante ak ñoom lu bëree bëri bëri. Loolu moom wax nañ ci waxati si ñoom moom, wax dëgg Yàlla dañ leen di defal ay ñaan lu bëree bëri, wax dëgg Yàlla, ndax jamono ji moom jëbbante metteetut ndax CP yaa ngi ci réew mi, macha Allah.
Jamono ji bi ay jaaro bari na, ku jóg génn jaaro, ndax Cheikh Awa Balla Ndiaye dana war a dana yor na ay jaaro yu mu joxe?
Waaw, wax dëgg fa Yàlla yor nañ jaaro yoo xam ne maanaam xaat-xaat la, yeneen ndomb yoo xam ne xaat-xaat la. Loolu moom yaakaar naa àdduna bi ñëpp xam nañ ko si ñun, yoo xam ne maanaam képp ku ko jëfandikoo ci kàttun suñu borom da nga raw sa maas. Waaye nag jaaro yi moom daa bëri te wuutee, ndax jaaro nekkul ne da ngay tëb rek dem jaaro. Jaaro da ngay xam nit ki mooy kan, da nga xam nit ki lan la raw xaaram gën a soxla, maanaam nga jël ko am loo ko booleel. Maanaam am na jaaro yoo xam ne de maanaam buñ ko liggéeyee ba noppi dina jël karawu till la boole ko xaatim ba ñuy jël sox ko ci biir jaaro bi. Gis nga jaaro boobu ku ko takk, bàgg Suleymaan bu wér wér wér, soo ko takkee yeneen ba déwén, wax dëgg Yàlla war na laa jiin kuy sopp xaalis. Bàgg Suleymaan jaaro bu wér, bàgg bu wéree soo ko takkee war na laa jiin kuy sopp xaalis. Waaye nag daf sa am ñoo xam duñ takk jaaro.
Maanaam jaaro bi ñëpp ñoo ko war a takk?
Déedéet, nekkul na ñëpp ñoo war a takk jaaro. Am ñoo xam ne bu ñu takkee jaaro du leen jëriñ dara. Waaw.
Kon ndax ñi nga xam ne tey dañuy xëy dañuy jël seen jaaro di ko jaay rek te duñu xool ki ko war a takk ak kii moo ko war a takk, duñ ko xool daal, ñu ñëw rek di jaay seen ay jaaro noonu?
Déet, ñooñu moom dañuy jaay rek. Yow mi nga xam yaa jënd, yaa xool li ngay jënd rek, yaa xool ba xam yow war nga takk jaaro wala waroo takk jaaro. Waaye boo demee gis ko jënd kuy jaay jaaro nga dem jënd jaaro takk ko, maanaam.
Kon dafa laaj nga seetal nit ki xam rawaanam fi mu toll nga doo ko jox jaaro bi.
Waaw, maanaam dafa laaj nga xool nit ki ci fan lan la raw xaram lan la gën a soxla. Maanaam comme xool naar yu ma yu xaw tubaab yi rek, déedéet. Dafa am yeneen xeet yu xam-xam yu set yoo xam ne nit ki doo ko war a xool ba xam lii mooy lan, kii lan raw xaram lan la gën a soxla. Waaw.
Jërëjëf sëñ Cheikh Awa Balla Ndiaye, mu mel ne leer na nañ waxtaan bi. Dañ lay sant bu baax di la gërëm, ñu jaay bàyyi la nga tàggoo.
Waaye di leen ñaanal rek, di sàkku ci ñaan, di leen ñaan suñu borom subhaanahu wa taala suñu kàddu fekk leen si jàmm, incha Allah, ba benn yoon, incha Allah.